Woon na woon fa woon wala soppeekoogul ba tey. Lii gisoon nañ ko fi ak télévision Walfadjri def su ma jubul 2 at ci ginnaaw. Ñu xëy jël ay mesures contre ñoom. Après yoon sax bi mu àttee jox leen dëgg. Et pourtant même CNRA bi boobu dafa démarqué wu. Léegi tey ñii nii jamono yooyu ñoom ñoo nekkoon ci opposition, lu mel noonu la ñuy doxal ñoom tam. Xam nga lii mooy dellu ginnaaw dëgg-dëgg vraiment. Léegi nag ci état de droit, nit ki dafa am droit am liberté. Parce que carte d'identité bi ñu am nii, man président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Am na nag privilège yoo xam ne ñoom am nañ ko ak yeneen, mais li nga xamante ne moo ne ci droit, ñun sénégalais yëpp dañoo am droit am liberté def suñu liggéey. Kon nag benn sénégalais waroon mën a ñëw rek nga dakk ay kii quoi, nu mu tuddati, nga seppi ay antenne ak yooyu yu kii quoi, yu télévision wala yooyu, xam nga, ay signal ak yooyu. Donc je crois que loolu il faut ñu situer responsabilité. Et je crois que est-ce que ñi nga xamante ne ce sont les concernés du ñu dem fi mbaxana doone benn.
Doone benn.
Bu ko defee après ñu mën a une enquête xool ñan la, parce que normalement état nag am na ay instruments yoo xam ne ni war na mën a xam loolu nan la demee. En tout cas loolu moom pour man, comme li waay doon wax, Platon doon wax, c'est en toute jeunesse et en toute beauté le début de la tyrannie. Il faut que ñu moytu dans ce pays le phénomène la tyrannie de la majorité. Phénomène boobu il faut ñu moytu ko. Mooy man daal may Ndongo Ndiaye, ku ma saraxul ma tibb ak sama doole, may doole ji yëpp, lu ma neex laay def, jël pépp jël pépét. Démocratie bii dafa am ñu ko liggéey ba mu egsi fii. CNRA bii daf toujours ma rappelé fii taarixam, mooy bi nga xamante ne nguur parti socialiste nekk nañ fi, xëy na ñi nga xamante ne ñoo di kujje gi amuñu accès ci médias yi, ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi boobu seen liberté desoon na, donte nag yamut ak li ngay gis nii. Ah, te loolu dafa am lu ko expliquer, parce que boobu boo ñu comparé yéen dëkk ci Afrique, ñun on était en avance. Bi ñu woon waxtaanee waxtaan boobu noonu, ñu xam ne ñu mënuñ di tojante ay bopp, mënuñ nekk réew moo xam ne ni affaire jaayante doole la. Waxtaan boobu moo jur code consensuel 1992, moo jur tam lii nekk maamu CNRA. Je crois que boobu xaw ma ACRTN wala ACA, au conseil de l'audiovisuel, ban moo ci mag. Mais en tout cas suñu maam Babacar Kébé jiite woon ko wala suñu baay. Donc vraiment nous exhortons les autorités, ñoom ñu bañ a mujjee puso mu daal di réer. Bu ko defee jàmm na ñooy.
Jërëjëf Thierno Diop, ñu lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Di gërëm Mamadou Fofana.
Jërëjëf maître.
Fofana tës ak yor-yor mu ngi lay xaar.
Bien sûr, incha Allah.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Li des ci xibaar yi, wàllu dem beeg dikk bi lay doon ak règlement 14 bu UEMOA nga xam ne wax na lu jëm ci wàllu tali ak sécurité ñi nga xam ne ñoom ñooy dox diggante rawatina Dakar, Bamako ba Niger, muy corridor boobee nga xam ne daanaka bés bu Yàlla sàkk ay camion camion marchandise ñoom ñoo fay jaar. Loolee nag lañ doon waxtaane nag démb ci ndaje boo xam ne Direction générale des infrastructures routières et du désenclavement ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo sekk takk der yi, ñoom ñoo ko doon waxtaane ngir ñu seet nan la ñuy mën a def ba harmoniser daanaka contrôle yi nga xam ne dañ koy def ci poids à l'essieu ak li ñuy tuddee transport exceptionnel. Leeralub directeur général des infrastructures routières et du désenclavement Mamadou Alassane Camara dénk ay kaddu Nanko Bakayoko ak Mamadou Ndoye.
Lu ko yëkkati mooy préserver lépp lu jëm ci infrastructure routière, muy tali bi mais aussi pont yi ak lépp loo nga xam ne dafa bokk ci tali bi, mooy emprise yi. Ci règlement 14, amul benn véhicule boo xam ne war na jël tali bi te mu am largeur boo xam ne dafa dépassé 2 mètres 60 wala une hauteur de 4 mètres 4 mètres 50. Je veux dire que le véhicule et sa marchandise mu dépassé 4 mètres 50 fekk amul autorisation de transport. Autorisation de transport boobu nag, ki ko war a joxe mooy ministère des Transports, mais balaa mu koy joxe il faut mu am lu ñuy wax avis conforme bu ministère en charge des infrastructures pour assurer que marchandise boobu wala équipement yooyu war a emprunter tali bi, buñ ko jëlee du ñu indi dara loo xam ne dafay gàllankoor infrastructure bi, muy tali bi wala pont yi, wala aussi mu indi gàllankoor ci nit ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo tali bi.
Jëm ci coopérative agricole yi nga xam ne fas yéene nañ ko samp ci biir réew mi, 12 lay doon, te bu boobaa dina baax lool ci ñi nga xam ne dañuy jéemal seen bopp di ay entrepreneur agricole. Projet la boo xam ne waa FIDA, Fonds international de développement agricole, ñoom ñoo ci ànd ak gouvernement bu Sénégal. Démb lañ doon lancé programme bi fii ci Ndakaaru, def ci ay koppar yu sakkan, ànd ceeg kilifa yi agriculture ak yeneen partenaires yi nga xam ne seen loxo ngi ci biir projet bi, lépp ci teewaayu Tidiane Diallo ak Germaine Dior.
10 régions la ñu ciblé ngir taxaw fa coopérative agricole yi, suñu sukkandikoo ci partenaires yi.
Bon, li ñu ciblé ci région, mën naa ci lim lii, maanaam lii nekk maanaam Kaolack, Kaffrine, Fatick ak Diourbel. Maintenant lu dem ci zone Casamance bi, am na Sédhiou, Kolda, Kédougou ak Tamba.
275 millions de dollars am nañ ko comme koppar, waaye nag ba léegi ñu ngi wéy di ut ay financement.
Dafa am lu ñuy xaar ci financement. Financement bu jotee, Dinañ mën a jël régions yëpp, maanaam 12 régions ci 14 boo xamante ni dañuy gën Dakar ak Thiès rek, mais lu jëm ci Matam, Saint-Louis, Louga yëpp ñu ngi ci biir projet bi. Projet bi dina tabax 12 coopératives agricoles communautaires, te coopératives agricoles communautaires yooyu noonu 100 hectares la ñuy jël ci région bu nekk. 100 hectares yooyu, 50% bi jigéen ñoo ko moom, beneen 50% yi góor yi ñoo ko moom.
Ci programme bi fas yéene nañu taxawal 12 coopératives agricoles, te tamit 1000 entrepreneur programme bi jël na leen en charge ngir gunge leen ci seen activités yi.
Lu jëm ci wàllu mbéy mi ak weer wi nga xam ne dañ ko jagleel dundee li ñuy béy ci réew mi, ñu tuddee ko consommer local, taxawaay bi nga xam ne Assemblée nationale ak i député am war nañ ko cee am. Ñu àndoon ci nag démb ci waxtaan ak waa CICODEV di Institut panafricain pour la citoyenneté, les consommateurs et le développement. La ñu bëgg nag moom moo di Sénégal gën caa góorgóorlu, rawatina askan wi nga xam ne lu bëri lu ñuy soxla dañ koy jéggaani bitim réew, te buñ ko béyee ci biir réew mi mën na fee am njëriñ, amal ñëpp njëriñ. Ndax at mu ne bu ñu sukkandikoo ci waa CICODEV, ñiy jël ay chiffres jële ko ci nguur gi ne at mu yàlla sàkk Sénégal dina importer ci wàllu dund lu ëpp 1000 milliards ci sunuy koppar. Amadou Kanouté mooy directeur exécutif bu CICODEV, moom nag neen na député yi pexe woote benn loi boo xam ne day jëm ci lu ñuy tuddee biosécurité, maanaam gën a aar mbéy mi fii ci biir réew mi ak yenn gàncax yi. Ndeye Khady Thiam Tall ak Abdou Malick Thioune ñoo taataan ay kàddoom.
Naka la ñu mën a def ba Afrique mën produire, consommer, am suñu souveraineté alimentaire, daal di koy teg ci anam yoo xam ne nag dafay durable, maanaam dafay sax. Buñ déggee président de la République daal di toog, daal di woo ñëpp pour que ñu xool loi bi nga xam ne mooy loi d'orientation agro-sylvo-pastorale ak halieutique, daal di ne nañ ko réviser, fexe nag ba consommation daal di ciy am place bu rëy. C'est parce que dañoo gis li nga xam ne ministère de l'Agriculture moo ko feeñal, daal di ne li ñuy jéggaane ji bitim réew pour mën a am lu ñu lekk bëri na, rëy na, nañ ko changer. Ñu daal di ci sóoraale loi sur la biosécurité bi nga xam ne gouvernement bi fi nekkoon changé woon na ko, daal di indi benn boo xam ne dafa permettre ñuy importer waat ay produits OGM ci biir dëkk.
Conseil municipaux yu nekk ci ay mairie yu fasantikoo ca biir département ba toog nañu waxtaan lëlu jëm ci yokkuteb gox ba, ñu tuddee ko développement à la base. Ñoom conseil municipaux ban wàll lañ ci am ak luñ ci mën a def. Formation boobee nag ñu ànd ceeg kuréel gi nga xam ne moo ëmb mbooleem conseil municipaux yu Sénégal. Lañ cay séentu nag moom moo di ñoom ñooñee ñu gën leen a dooleel ci seen i taxawaay ak seen i mën-mën ni nga xam ne noonu la leen ko askan wi sase ginnaaw bi ñu leen wootele ay leeral ca Linguère ak Mass Ndiaye.
Ay conseillers municipaux ci ab lim bu takku babbeekoo ci 19 commune yu nekk ci département bu Linguère lañu tàggat ci seen rôle ak responsabilité sa salle de délibération bu nekk sa mairie ba.
Def tey ndaje bu ñu def fii mooy formation des conseils municipaux. Lu tax ñu def formation bi mooy xam ngeen ne nit jàngalekat bi balaa moo jàngale dañ koy former. Donc yoon la aussi ñu former les conseils municipaux, surtout nag ñi nga xamante ne ni ñoo ngi seen premier mandat, amaguñ ci expérience. Loolu mooy faciliter liggéey bi ñuy def ci communes yi.
Ñuy xaarandi ci ñoom.
Soo xoolee département de Linguère mu ngi am 700 et quelques conseils municipaux. Ñooñu yëpp mënuñu leen boole fii ci mairie Linguère bi, mais dañoo jël commune bu nekk am ñu fa jógee. Ñooñu suñu ñibbee tey, réunion conseil municipal bu ñu mënti am, dinañ def lu ñuy wax la démultiplication. Dinañ lu ñu fi jàngee tey dinañ ko mën a wéccoog ak yeneen conseil yoo xamante ni tey amuñu temps ñëw fii tey fekk ci conseil municipal bi. Formation bu mel nii su doon suñu sago, chaque année day am formation au niveau départemental. Mais nag soo demee ci communes yi aussi, ñu ngi ñaan maire yi ñi ko doon def formation bi ñu continuer ko. Ñi nga xamante ne aussi mosuñu defal conseil municipaux yi formation, ñu tàmbali ko à partir d'aujourd'hui di defal conseil yi ay formation.
Leneen ci wàllu xibaar nag jëm ci wàllu tàggat yaram ak ñaareelu match bi nga xam ne Sénégal war na ko amal nag tey ji ci Coupe du monde bu football bi ñu jagleel gone yi yées 17 at di U17. Coupe du monde boobee ma fàttali leen ne tàmbali na ca Doha ca Qatar. Gaynde yu Sénégal yu ndaw yi, ginnaaw match nul bi ñu defoon keroog ak Croatie, kenn dugalul sa morom. Tey jii la ñuy jongante ak waa Costa Rica. Ñoom Costa Rica tamit jóge ci beneen match nul, waaye ñoom tane nañu Sénégal ndax am nañu benn poñ ci seen match nul bi doxoon seen diggante ak waa Émirats arabes unis. Kon Sénégal tey ne gagné moo ko war ngir dalal xelam ci li des ci compétition bi, muy loo xam ne entraîneur beeg joueurs yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, ñu di leen di yéene ndam.
Lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey ji suba si. Di leen gërëm, di leen sant ci seen kóolute ak ànd fajar ba léegi ñun ak yéen. Di leen gërëm, di leen sant. Ci kanam ñeneen fas yéene fee teew ngir wéyandeek yéen ci wàllu programme. Laata ñuy tàggoo nag, li gën a fës ci yéenekaay yi ñu ànd ci tey ji suba ak soxna Mantulaay Cubbundooy. Ñu yendu jàmm.
Dikkati naa ak fi réew mi tollu. Tribune yéen kaay naan maan déet, réewum Sénégal ci coono gi ñu nekk waxtu waaw. Tribune naan maan moom premier ministre day jël nay congé ndànk, ci crispation la ñu nekk. Tribune yéen kaay sampub laaj de, mbaadu nag ci combaxtal ndaw ak état ba dafa am lu fa xew.